Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñu ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci ndawam li mu yónni ci nun, di Sayyiduna Muhammad ibni Abdillah, di ñaan Yàlla ay xéewalam Yàlla bu mu deñ di dotteeku ci moom ak mboolemi saxaabaam ak ku topp seen mboor ba keroog Yàlla di wal buftu ba. Di yëkkati kàddu nuyoo yu sell yu tedd, di ko jëmee ci jëmm yu sell yu tedd yi fi teew, di ci jiital kilifa yu tedd yi nekk ak nun ci jataay bi, tabaarakallaahu. Bu ñu ci tuddee ki ñuy sargal, mu yóbbaale mbooleem sëtu maam Cheikhul Xadim yi, muy Cheikh Abou Baraka. Waaye bu ñu ko tuddee, mu yóbbaale mbooleem ñoñ daara. Ci biir ñooñu ñu tuddaat ci kenn ki initié lii te nekk sababu lii ci góorgóorloom ak ci farloom ak ci yitteem ak ci taxawaayam, muy al imam Xaadim Njaay. Di ko sant, di ko gërëm ci turu waa daara yépp. Bi ma nekkee di seetaan naafila gi ci Masalikul Jinaan, am mbégte lool ak xol bu sedd ci yëg-yëg bi nga xam ne defe naa kuy borom pas-pas bu sell, rawatina ngay doomu daara, yëg nga ko. Waaye mbégtali dafa gën a yokku bi ñu déggee ne imam Abou Baraka mi ngi génnee ci daara imam Khadim Ndiaye, jàngee fi ba bindee fi ñaari kaamilu Alquran, soog di génn mottali ji aliwaam ci biti delsiwaat. Loolu meneen mbégte lañ ci am ngir Yàllaak lu bokk ci yow. Bu ñu la tuddee tudd ko, buñ ko tuddee tudd la, su amee sag am ndam, sa sag la, sa ndam la. Bu ñu toogoon dégg ne safaan ba am na ci nit, nit ñépp di ko coow ci àdduna bi, ñu ne moo ne de daara imam Xaadim Njaay la génnee, danañ ci am kersa, danañ ci am xol bu diis. Bu fekkee ne safaan nag am na, nga ci am kersa ak xol bu diis, bu lu safaanoog loola amee, wax dëgg fa Yàlla, xol bu sedd nga ca mën a am ak mbégte lu kawe kawe kawe. Kon Cheikh Abul Baraka, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral la. Ñu ngi lay jottali cofeelu mboolem doomu daara yi, ñi la gis ak ñi la gisul, ngir Yàlla ak lu jógee ci xol rek ci xol la jëm. Te li nga xam ne mooy génnee ci sa xol moo dugg ci xolu ñi bëgg Alquran ñëpp. Xanaa nitu asxaabu shimal ñoo ci dul bég, waaye asxaabul yamin moom ñëpp a ciy bég, tabaarakallah. Asxaabu simal mooy xisbu sheytaan. Ñoom moom, wax dëgg fa Yàlla, bu nu sañoon duñu toog di déglu yu ni mel. Waaye ñi nga xam ne amuñu lu dul Yàlla, amuñu lu dul téeréem bi, ñu ngi lay béggee di la ñaanal, yal na la Yàlla lafal cat, te Yàlla boo ci gis sa bopp, Yàlla boo ci gis sa bopp, Yàlla boo ci gis sa bopp. Ndax seytaane dafa sew, dafa bari fu muy jaar. Munuñu lu dul ñaanal la mu muccal la te musal la ci seytaane ak i pexeem. Yàlla na ci Yàlla musal.
Dafa am benn nitu Yàlla bu ne ma fanaanee naafila, yeewu di dox di yëg ne biig dama fanaanee naafila. Mu ne fanaanee biddanti, ma biddanti, yeewu di dox am kersa yëg ne dama biddanti moo ma gënal yëg-yëg bale may am ci ma fanaanee naafila. Mu ne biddanti, am kersay biddanti moo ma gënal am yëg-yëgu biig dama fanaanee naafila. Mu ne ndax seytaane dafa sew. Ndax li muy njëkk a xintewoo pour def ko mooy bul jàng alxuraan. Nga rëcc ko jàng ko, mu ne la waaw, bul ko mokkal. Nga rëcc ko mokkal ko, mu ne la waaw, bul ko jëfe. Nga rëcc ko di ko jëfe, mu ne la waaw, bul ko sellal. Nga rëcc ko di ko sellal, mu ne la wanewul, wanewul. Nga xam ne du la bàyyi fenn. Tey bi ñuy amee yëg-yëgu ne Cheikh Abou Baraka mi ngi jàng téere Yàlla bi, ñëpp bég ci, du bàyyi Cheikh Abou Baraka. Dana fexe fexe ba ne ko bégal sa bopp. Ah, bégal sa bopp. Loolu nag moo tax ñu lay ñaanal Yàlla mu musal la ci seytaane, Yàlla la ci Yàlla musal. Waaye di daanalee sunu kàddu, Cheikh El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi, di leen seedal ne imam Khadim, doomu daara yëpp ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ngir Yàlla ak pas-pasam ak taxawaayam. Ndax daara dafa tumuranke fii mu toll nii. Borom pas-pas yu sell, ñu doylu, ñu dëggu, ñu am taxawaay rek ko mën a taxaw. Ndax tentation yi bari na, yi këfaate bari na, yi téqatalaate bari na. Tey bu ñu mënee yëkkati kuréel bu tudd Aar Daara, nekk ci di yëngatu, ku ci mën a ñëw affiché wu ci, reculé woo, dellu woo ginnaaw, borom pas-pas bu dëgër nga. Ndax Aar Daara kat taxawuñu lu dul dañoo dëkk cim réew, am fii sañ-sañ, ñu xañ ñu ko, ñu bëgg a doxal sunu maslaxa li mu laaj ngir jàng téere Yàlla bi. Ñu néew doole, ñu ne ñu néew ngeen doole, du ngeen doxal seen maslaxa, du ngeen fi jàngee téere Yàlla bi ci nii ngeen ko bëgg a maslaxe. Da ngeen di man am seeni ndongo toog, seeni waajur di fay, ñu ba leen ci jàmm. En attendant ngeen nekkagum ci jàmm ba keroog ñuy agsi ci yéen. Amu leen ko, manu leen ko, manu leen a fay, seeni ndongo du ñu génn, population bi di leen jàppale, ñu am lu ñu lekk, am lu ñu naan, am lu ñu sol ngir jàng téere Yàlla bi. Foofu la gouvernement du Sénégal toll ak daara yalwaan yi. Saraxuñ leen te duñ leen bàyyi ngeen yalwaan, dimbalewuñ leen te duñ leen bàyyi population bi dimbale leen. Toog leen ci kër yi wala ñu delloo leen ci seeni waajur. 2020 Covid bi dikk, ñu def ci lu nekk, tas ci daara yu bari, fitnaal ci daara yu bari. Kenn ci ñoom mooy ki ma àndal na le, mooy Oustaz Saliou Congaan. Keroog ba ñuy dal ci daaraam di ko agressé, moo ki ndongaam di leen duma, keroog imam Khadim Ndiaye ca ña fa njëkk la bokk. Soutenir ko, taxawu ko, défendre ko, waxal ko. Loolu dakkul, agression boobu ci daara yi, daara yu bari ñu tas ko bay ndamoo, tas nañu daara yu bari ba delloo lu toll ci 500 ndongo wala 5000 ndongo, 5000 enfants. Buñ ko waxee rek mooy ay taalibe, delloo nañ leen. Ñuy toog di tekkaaral di wax bala xew fële ca àllub Casamance ba xew fa, ma yëkkati téléphone woo ko moom imam Khadim mi, woo sëñ Adama Seck, ne leen taxawaay jot na. Ndax bu ñu continuer di bàyyi ñii, jóge nañ ci daara yalwaane, ñi ngi songi daara bay dundee ya. Ndax ku dem ba ca àll ba, jotewoo kenn dara, ca foore ba nga gor daara yañ tas. Keroog ba ñuy dem fa ñu dëkk, fekkuñ fa néeg, du néegu ñax, du dara. Seeni ëmb, seeni valise ak seeni ndongo la ñu dem fanaan ak ñoom ca àll ba, ca gajj ya. Xëy suba teel soog di gajji ngir sampi bant ngir taxawal néegu ñax. Xanaa ñii ay jàmbur lañu, jotewuñoo kenn dara. Bëgg Yàlla ak taxawu téereem bi moo tax ñu dem defi loolu. Ñooña ñu fekk leen fa, bàyyiwuñ leen, jël leen ne dañ leen di yóbbu delloo leen seeni mbokk, ndax dañuy xeex, nee na ñooy benn feebar. Bi ma ko wooyee waaju ko, immédiatement lañ tenir réunion bu gën a jege ci jumaa Sëriñ Modou Guèye bu Parcelle, nga xam ne mooy responsable Aar Daara. Mu woo ñi mu war a woo ñëpp, coordonné ñi mu war a coordonné ñëpp, ñu toog. Ci la kuréel bii di Aar Daara juddoo. Ba mu juddoo, ñu def sunu première conférence, mi ngi nii, kilifa gu nekk woo na ko. Loolu faaw ma seedeel ko mbooloo mi ngir ngeen xam ki mu doon ak taxawaayam. Ndax bari na koo xam ne ma ngay wax ci kaw, buñ ko wooyee ci suuf mu négocier bàyyi lépp, te daara ji looloo ko yàgg a sonnal ba fi mu toll nii. Ay nit ñëw nañ ba fii ci këram ci daara ji, woo nañ ko téléphone, lu ne def nañ ko ngir rek nañu toog Ñu waxtaan, ngeen bàyyi lii ngeen di def, su ngeen ko bàyyee ñun ñu mën a wëyal li ñuy def. Mu ne leen man téere Yàlla bi lay faral, ñoñ daara lay faral. Loolu mu waxoon dañu ci ba fii mu toll nii. Kon loolu ñu seedal leen ko. Kon bu ñu toogee ne résultat bu mel nii am na ci daaraam, laa xarwa, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Pas-pasam, dëggoom, dogoom moo ko may lii, te mën na koo may lu ëpp lii. Sëriñ Xaadim, jërëjëf. Waa Rabita mën nañoo wax ci seen tur, waa fédération mën nañu wax ci seen tur, waa madaarisul qur'aaniyatul asila mën nañu wax ci seen tur, waxdatul kataadib mën nañu wax ci seen tur, ahlul quran wa sunna mën nañu wax ci seen tur. Ñoom ñëpp ñu ngi lay wax ne jazakumullahu anna xayran, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf al oustaz Makhtar Sarr, kàddu gi am na solo lool. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jamono ji moo xat. Sant nañ bu baax a baax, ndax kàddu gi rafet na, jot na, leer na lool.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir ñu ànd ak ñun nag, da ngeen dem ci chaîne bi nga xam ne moo nekk ci YouTube bi, ngeen tàppee Tawfekh Production, ngeen mën a ànd ak ñun ci bépp xew-xew boo xam ne moo am ci biir réew mi, diini, aada, cosaan ak lépp loo xamante ni bi moo laal activité biir réew mi ak bitim réew. Tawfekh Production ngi noonu mbokk yi, yéen a tax mu jóg.